Waxtu wi jot na, ma leen di dalal jàmm ci xibaaru bés bi fii si Seneweb, comme ni mu leen koy dégtalee bés bu Yàlla sàkk. Lu ci gën a fës bokk na ci rek gàmmu gi. Gannaaw ba ñu amalee màggal gi ba noppi ca Tiwaawoon nag, ren ba xam ndax dinañu amal gàmmu gi am déet, daal dinañuy xam lan ban décision la ca xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour jël, dinañ leen ko xamal. Cheikh Niass, ay élément wu commissariat Wakhinane Nimzatt ñoo ko tegoon loxo, téye ko ba mu rek mujjee ñàkk bakkanam. Ki nga xamante ne nii nag moom moo di lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye mi nga xamante ne ni deram setu ca, yëkkati na ay kàddu di am la mu xamle. Ba tey ci mbirum Cheikh Niass, dinañu àddu nag ci soxnaam si. Moom nag daal dina yegg si Ndakaaru ni ki di bees si ngoon, ànd ak seen doom ja ak tristesse ak émotion bu rëy lool. Ca noonee nag la jubali hôpital Aristide Le Dantec directement. La mu fa wuti ji woon ak lan lay sàkku ci neewu borom këram, dinañ leen ko xamal. Donte pare guñu ci scandale passeport diplomatique yi, beneen mafia buy trafic ay migrants la ñu démantelé ca AIBD. Ñoom nag bokk na ci sax ab policier ak ay agent de sécurité. Ab waay bu ay atam war a toll ci 33 wa ila 35 moo dal di xaru ca dëkkuwaayam ci anam bu doy waar lool. Li ni mel nag mi nga xewee ca Castor, dinañ leen ko gën a yaatalal. Activiste bile di Guy Marius Sagna mujjee nañu ko placé sous mandat de dépôt. Alxames buy ñëw nag la ñu koy dal di àtte, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi. Ñaari anamariste yi di Landing Missane Seck, ñu naan ko Kilifa, ak Simon Kouka, tey jilee la ñuy janoog àttekat bi ngir ñu teewlu leen ci seen fond dossier bi depuis ba ñu leen placé sous mandat de dépôt. Ñu placé ko moom it sous mandat de dépôt 30 fan si weeru septembre. Mamadou Sarr, ñu naan ko Mara, di membre Fouta Yonti, daal dinañu koy condamné. Lan la ñu gàcc ci ndoddam gannaaw plainte ba ko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi porté, dinañ leen ko xamal. Démb ci guddi ba tey ñoo ngi jot ab xibaar ñu si xamle ne daal njiital Assemblée nationale di Moustapha Niass daa génn àdduna. Bañ ci defee gëstu nag la ca tukkee, dinañ leen ko yaatalal. Gaston daa dinay dévoiler ab message ba nga xamante ne ni dañu ko si doon jëw. Message ba nag mu nga bàyyeekoo ca groupe WhatsApp APR. Bés yi ci ginnaaw, coow li bëri na lool ci diggante Dieyna Baldé ak Bril, ñu ca yëy di ca yàbbi ak la nga xamante ne ni moo leen jotele. Version bu nekk sax daal dinañ ko say dëgg. Fi mu ne nii nag ñoom ndeyu mbilli gi képp la ñuy xarandi rek ñu daal di si addu, waaye li ni mel am na ndaxte Dieyna ak Bril toog nañu ci benn plateau ngir rek fas yéene leen rek xamal lépp la nga xamante ni moo tukkee ca la xew seen diggante ñoom ñaar. Ca fan la ñu fas yéene addo, dinañ leen ko xamal laata rek ñu si toftal xibaaru tàggat yaram bu ñu koy ndar keppe. Mbokk yi, li ni mel mooy tënki nees tuut gannaaw ba mi ñu daal di ànd ak yéen ci yaatal wi. Mu nga ma leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñu safoo Seneweb di ci taataan bés bu Yàlla sàkk seen ay xibaar yu weerte wër. At mi Tiwaawoon du amalati li nga xamante ne ni moo di gàmmu gi, gannaaw ba ñu amalee réunion bu yàgg démb si altine ji ca kër Serigne Maodo Sy Dabakh bu nekk Almadi, mu jiite ko ci teewaayu médecin yeeg conseiller sanitaire yi. Xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour daa décidé daal bañ a amalaat gàmmu 2021 bi ndax mbas mile di Covid 19 bi. Décision bi nag yeggee na ko famille Seydi Hadji Malick Sy bi yépp. Cheikh Diop ak Souleymane Ciss di ñaari taalibe yu sokkee ko Pout ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw ba ñu labee samedi ci bassin de rétention bu nekk rek ci corniche Tivaouane bi ci rek région bu Thiès. Moom nag depuis àjjuma bi ñu génn la réeroon. Néewam ñoo ngi ko gis muy tëmb ca ndox ma laata sapeur pompier ya di li koy repêché, yóbbu ko morgue hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh. Cheikh Niass, ay élément wu commissariat wu Wakhinane Nimzatt ñoo ko teg loxo laata ñu koy jëbbal maître des poursuites ci lu ñeel garde à vue am. Ñu placé ko sous mandat de dépôt. Moom moomee daa mujjee ñàkk bakkanam ca kaso ga. Li ni mel jur coow lu bëri lool, tax na rek lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye génn di leeral. Moom nag gannaaw ba ñu comité nee na daal dañu ko waroon a jox ab demande d'explication laata ñu koy teewlu ca conseil d'enquête. Ba loolu weesoo nag la ne daal famille yam yëpp ñoo ngi en danger, ndaxte mbokki Cheikh ya dañoo jàpp ne daal moom moo faat seen doom. Ca noonu la ne daal bu ñu torturé kii lee di Cheikh Niass, defee wuñu ko ca biir police ba, te naan rek nekkatul si kaaraange ngir la nga xamante ne ni concerné wu ko. Rax si dolli ñu bëgg ko rek sanctionné ngir ab procédure ba nga xamante ne ni concerné wu ko. Ba tey ci mbirum Cheikh Niass, soxnaam si daal dina yegg si rek Ndakaaru di biir si ngoon, ànd ak seen doom ji.
Ak tristesse ak rek émotion bu jéggi dayoo. Ba mu yegsee nag la jubali directement hôpital Aristide Le Dantec ngir lu ñeel beneen autopsie. Ci fàttali, autopsie bu njëkk bi daa firndeel ni daal émigré bi Yàllaa ko soxla jël ko, ab hyperglycémie sabab ko, di lu famille ba rek bëggula dégg benn yoon. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar ya ñu jot, Cheikh dinañu ko jébbal boromam ci biir semaine bi ca Cambérène, ci wetu waajuram bu góor. Ma junju leen ko ci bopp xibaar yi, donte rek pare guñu ci scandalu passeport diplomatique yi, beneen mafia buy trafiqué ay migrants la ñu démantelé ca AIBD. Ci noonee nag ñu bëri bokk si rek ab policier ak ay agent de sécurité teg nañu leen loxo. Agent de police bi di nag Mandikou Ndiaye doon la laal lu tolloog 600 000 francs CFA si candidat bu nekk. Compagnie de la gendarmerie des transports aériens moo ko jëli. Aristide Djiba ak Sabine Ndéla Faye di ay agent wu sûreté ca Amarante, ñoom ñooñee nag di tamit ay membre cartel, ñoo ngi doon laal diggante 300 jàpp 800 000. Ka jiite mafia ba, Pierre Ngor Sarr, tamit jàpp nañu ko. Ña doon bëgg a tukki doon jot ay faux test Covid, 4 millions la ñu doon génne ngir rek tukki wi. Babacar mu doon nag confectionné faux test Covid yi ngir ña nga xamante ne ni ñoom ñooy tukki, moom it jàpp nañu ko. Ñoom ñëpp nag déféré nañu leen parquet ngir association de malfaiteurs, escroquerie, faux et usage de faux ak trafic de migrants. Benn soxna bu si laale te daw, ñoo ngi koy wër jamono ji may waxeek yéen. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu bàyyeekoo Seneweb, ab waay bu ay atam toll si diggante rek 33 ak 35 moo dal di xaru ca dëkkuwaayam. Bu ñu sukkandikoo ci seede yi, waa jooju daanaan acide ba noppi yemu ca, mu dal di rek dem fa ñuy takk xar ya, dal di pendre boppam. Lu waral nag mu def li ni mel, amaguñ ci benn xibaar. Activiste bii di Guy Marius Sagna mujjee nañu ko placé sous mandat de dépôt. Alxames buy ñëw nag la ñu koy àttee ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru ngir diffusion de fausses nouvelles. Waa nag mouvement Y'en a marre woote nañu woon sax ni ki démb ci altine ji, janoog taskatu xabaar yi, doon sàkku ngir ñu bàyyi Guy Marius Sagna ci na mu gën a gaawee sans condition. Tey ci talaata ji, 5 fan ci weeru octobre, la ñaari Y'en a marre yi di Landing Mbissane Seck, ñu naan ko Kilifa, ak Simon Kouka di janoog àttekat bi ngir ñu teewlu leen ci seen fond dossier bi depuis rek ba ñu leen placé sous mandat de dépôt àllarba 15 ci weeru septembre. Waa mouvement Y'en a marre tak nee nañu sax dinañu dem foofee ca tribunal ngir soutenir leen. Kilifa ak Simon nag dañoo war a tontu ay laaju magistrat instructeur bi ci ay rek mbirum association de malfaiteurs, corruption, tentative de faux ci ab document administratif ak tentative de trafic de migrants ci mbirum visa ak complicité. Gannaaw ba ñu suspendre visite yi ay weer ndax ñetteelu vague Covid 19 bi fii ci Sénégal, visite yi dinañu ko tàmbalewaat ci kaso yi. Direction administration pénitentiaire moo biral xibaar wi démb ci altine ji, 4 fan ci weeru octobre, ci ab communiqué. Li ni mel nag, ni ki ëllëg ci àllarba gi, 6 fan ci weeru octobre la ñu koy tàmbale. Gannaaw loolee, administration pénitentiaire bi daal dinay leeral ni daal lekk yeeg colis ya ñu leen doon indil dañu koy maintenir ba tey ci week-end yi, maanaam samedi ak dimanche. Laata rek muy woo tamit famille yi ngir ñu respecter mesures barrières yi comme nu ko ñi seen xel màcc ci wàllum wér-gu-yaram rek santaane. Ñu placé ko sous mandat de dépôt 30 fan ci weeru septembre. Mamadou Sarr, ñu naan ko Mara, di membre Fouta Yonti, daal dinañu koy condamné 6 weeru kaso ak sursis ni ki démb ci tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru. Moom moomee di étudiant ca faculté des sciences et techniques bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, daal dinañu koy reconnaître coupable ci wàllu menace de mort ak injure jëmale ci Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi, donte xamal na leen ni daal Fatoumata moo ko rek wax góor jigéen, mu daal di répliquer tey naan mosul am intention rek menacé ko te baalu na ko ci division des investigations criminelles.
Na ma leen ko diggee woon rek laa koy dal di defee. Depuis démb ci guddi ba tey rek ñoo ngi jot ab xibaar ñu ci xam le ni daal njiital Assemblée nationale Moustapha Niasse daa génn àdduna. Li ni mel nag du lenn lu dul ab rumeur, ndaxte nag mi ngi dund jamono jile. Xibaar boobee nga xam ne dara amu ca, circulé na daanaka ci statut WhatsApp ak Facebook yu bëri lool. Jamono jile sax may wax ak yéen, njiital Assemblée nationale bi nekkul ci réew mi, mi ngi bitim réew, bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ay jegeñaale. Démb ci altine ji, WhatsApp, Facebook, Instagram ak Messenger dafa panne ay rek waxtu. Ña fay liggéey sax, ba panne ya amee la ñu gaawantu rek di dem ca bureau ya ngir xool la ko gàllankoor, waaye nag mënuñu woon a dugg ca bâtiment ya ndax seen badge numérique ya rek doxatul woon di lu leen. Reprise. Démb ci altine ji, WhatsApp, Facebook ba ci Instagram ak Messenger dafa am panne ay waxtu. Ña fay liggéey sax, ba panne waamee la ñu gaawantu rek di dem ca bureau ya ngir xool gàllankoor ya, waaye nag mënuñ woon a dugg ca bâtiment ya ndax rek seen badge numérique ya doxatul woon, di lu leen tere dugg ci zone serveur yi xool machine ya. Ci waxtu yooyu rek panne bi am sax, borom Facebook di Mark perte na ca rek lu jege 7 milliards dollars, di daanaka 3944 milliards ci suñuy koppar. Li ni mel sax tax na sax mu deltu gannaaw ci classement wu ñu gën a riche wa ilaa ñu gën a am alal ci àdduna bi. Gaston daal dina dévoilé ab message bu ñu fuité bu doy waar ci groupe WhatsApp APR, di ko su rek jëw, ñu limaale ca Youssou Ndour, Tanor ak ñeneen ak ñeneen. Gaston nag daal dinay lire bataaxal bi ci ab vidéo laata muy naan maître Djibril War moo ko signé. Ba mu ko woowee mu weddi. Ci noonee Gaston lu ne nag loo leen métti rek mooy lu mu leen di attaqué, di leen di naan gëmuñu Yàlla, gëmuñu président, dañoo war a jub liggéey ndax nit ñi merewuñu Macky, ñoom la ñu mere. Ndax nee na nag li ni mel moo leen nakari. Gannaaw loolee la leen ne nag dimbalewu leen kenn, yaatalu leen kenn, ba tax na daal Macky bu jeexalee ñoom ñoo ñi ñëpp ay traître la ñuy doon. Teg si rek seen groupe WhatsApp boobee du lenn lu dul groupe malfaiteur. Leneen, bés yi ñu génn coow li bëri na lool si diggante Dieyna Baldé ak Bril ba ñu ca yéeg wàcc laata ñu si nëbbu jant bi. Xale bu jigéen bii di Dieyna mu génn nag ci kaso gi. Ñu bëri la ñu bëgg a xam mooy ñoom ñaar ñooñee doon bëggante, ba xam ndax dañoo continuer di dund mbëggeel ak ba xam ndax rek indiwul ñagaso seen diggante. Tey nag lépp dina leer ndaxte Dieyna Baldé ak Bril dinañu wax tey fii ci Seneweb lépp, di ab exclusivité bu ñu leen di dégtal bu 21h jotee en direct. Gannaaw ba ko Xalifa rappeur tuuma leen ni daal day jaay boppam, bés yi ñu génn Nabou Dash daal di day xamle ci benn rek waxtaan bu mu sekkoon ak suñu benn naataango ne escorte gël la woon ca diwaanu Europe. Si noonu nag la ne liggéeyam gunge góor ñu riche yi la woon si seen ay déplacement. Tey naan nag bëggu see xuus ndaxte dafa xaw a compliqué. Ci noonu la ne nag tànneef bu méttee def la woon te décidé na def ko, di lu tax daal mu xam mbedd mi ak monde guddi gi. Booba nag nee na li ni mel képp la gisoon te mi ngi koy rëccu. Tàggat yaram, promoteur Mamadou Diakhaté, ñu naan ko Jax, fas yéene wula bàyyee date ba samedi 1 fan ci weeru janvier atum 2022 doyen Gaston Mbengue ngir organiser Balla Gaye 2 Bombardier, gannaaw ba mu si programmé gàllaaw 11 million si suñuy koppar. Jax nag nee na daal dégg na ni Gaston daa bëgg a déplacer combat Balla Bombardier bu mu jàpp 7 fan ci weeru novembre atum 2021 ba 1 fan ci weeru janvier atum 2022. Li ni mel tax muy yëglu ci askanu ba làmb ne déposé na daal demande am ngir date boobee di 1 fan ci weeru janvier atum 2022. Tax na ba tax daal boobu lii date moo ko moom, ndaxte moo si njëkk a def demande ngir gala de lutte simple ci arène nationale ak mise 11 million si suñuy koppar. Ba tax na daal du ko bàyyee benn yoon kile di Gaston Mbengue. Football, damay àddu ci équipe nationale bu Sénégal. Attaquant sénégalais bii di Boulaye Dia mu ñu xamle ni rek dafa am ay gaañu gaañu, waaye itam forfait ngir double confrontation Sénégal Namibie yu 9 fan ak 12 ci weeru octobre, daal dina yegg si Ndakaaru démb ci altine ji. Boulaye Dia ñoo ngi ko gis AIBD, mu ànd ak Bouna Sarr bàyyi na Allemagne, mu ñu woo guléet ci équipe nationale bu Sénégal. Mu ngoog, fii la laay yem ak yéen tey ci xibaaru bés bi, di leen di jaajëfal te leen di ñaanal kenn dalu jàmm ak salaam te di ko sàkku ci yéen. Jàngeen jëf.